Ngay jooy bi nga la ngay jooy sawaaja dem na Sëriñ Saaliw ndogaana ngay jooy ngeejaana ngay jooy bi nga la ngay jooy sawaaja dem na Sëriñ Saaliw.
Kuréel gi nga xam ne moom moo di ndawi Serigne Saliou, di kuréel goo xam ne dañ koo taxawal ngir liggéeyal Serigne Saliou Mbacke, jaarale ko ci doomam ji nga xam ne moom moo di Serigne Mourtada Mbacke. Kuréel gi nag, bi ñu ko taxawalee ak léegi, daanaka ci at rek lay toll.
Jàpp ci jëmi Sëriñ Saaliw wi Sëriñ Saaliw bokk ci yaayam bokk ci jëmi Sëriñ Saaliw ndawi Sëriñ Saaliw wi Sëriñ Saaliw
Ñoo ngi nii.
Xool ci yaayam, xool ci yaayam, xool ci yaayam, ci jëmi Sëriñ Saaliw ndawi Sëriñ Saaliw wi Sëriñ Saaliw ndawi Sëriñ Saaliw wi Sëriñ Saaliw kum ko jooyatul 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 ndawi Sëriñ Saaliw wi Sëriñ Saaliw gande jooyatul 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 jande jooyatul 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 bigal jooyatul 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 ndawi Sëriñ Saaliw ndawi Sëriñ Saaliw wi Sëriñ Saaliw si kilifa daa Sëriñ Murtala mu Sëriñ Saaliw dem na.
Waaw.
Dëkk leen Sëriñ Murtala, Sëriñ Murtala mu Sëriñ Saaliw, Cheikh Mamadou Lamine Bara, sa waay du ñee waay keneen.
Ci dimanche ji nag, dëppook le 27 juin 2021, kuréel gi fas yéene ànd dem ziyaare ji ki nga xam ne moom moo di Serigne Mourtada Mbacke. Bi 3 waxtu jotee ci bëccëg, di 15 heures, mbooloo mi yépp dajaloo ci jumaa ji ci buntu kër Serigne Abdoul Ahad Mbacke. Ñu waaj ñoom ñëpp àndandoo def benn convoi, daldi dem ca Ngaabu ngir yóbbu fa lim bu takk lool ci ciment, ñu xayma ko ci 15 tonnes.
Bismillaahi yanmuluha bila manaahi wala intihaa'i. Bismillaahi yanmuluha bila manaahi wala intihaa'i. Hamdan li rabbi xayri murabbi qad rama qalbi bil iqtidaa'i. Law sukari bila kufuri wa huwa nasiri minhu fidaa'i. Law iqtirabi bila iqtirabi law xitaabi ma'a ihtidaa'i. Laka ridaa'i laka sanaa'i laka iltijaa'i ma'a ibtidaa'i. Yaa man safaani yaa man xamaani amman jafaani bi maxwi daa'i. Asbil sutoori aslih umuuri kathir xuyoori bila kidaa'i. Yaa man ajaaba man istajaaba abli ijaaba fi zannidaai. Yaa zal jamaali yaa zal jalaali yaa xayra waali safi nuhaa'i. Yaa zal wuxuudi yaa zal wujuudi kulli bijuudi bila intihaa'i. Safi wusuli bila gufuuli lii jud bi sooli jamil ridaa'i. Abli tilaawa ma alxalaawa abli diraaya lada al adaa'i. Aslaxta xaali bila irtixaali biidi iyaali bila bukaa'i. Liqbal mataabi waxmi janaabi wasumma abi jawi zakaa'i. Inna la xaroora wamxal xuruura abli nusoora ma tikaai.
قل لي ولا إني كمالا يا من تعالى عن شركائي زدت هدايا قتادايا لي برضايا دون شكائي يا خير مغني أغنى بمني عليه أسني بلا غلاء لك شكوري عند ديوري يا ذا القصور بلا جلاء يا من كساني يا من سقاني يا من حماني عن الخلاء أنت مرادي أنت عمادي نوّر فؤادي يا ذا الضياء زهزت عيبي أذبت ريبي طهرت جيبي كالأصفياء أنيت سيري طيبت ميري كني بخيري كالأتقياء يا خير محيي كني برعيي وخير سعي كالأزكياء.
Ba ñu àggee ci fi nga xam ne moom moo di Ngaabu, ñu wàcce fa ciment bi ci kër Serigne Mourtada.
هب لنا كرامة بذي اللواء بذي الجمال بذي الكمال بذي المعالي بذي الدواء بذي العبادة بذي الإفادة بخلق عادة للأولياء بذي النوال ليس القتال مرد الرجال الأسخياء بذي سعابة ذوي الإجابة جال الكآبة ذوي الدياء بذي الغراب جال الكروب نور الأريب ماح الرياء ذاك المنير ذاك البصير له أسير بذا الثناء له خطابي بلا عتاب ولا حجاب ولا عناء خير البرايا يا ذا المزايا يا ذا العطايا صف بنائي أنت سروري بلا غرور صف بروري نوير فنائي فيك أقول ولا أعول فيك أقول بلا فناء أني جزاك رب عداك فوق مناك يوم الجزاء جزاك ربي يا خير حبي خير محبي بلا ارتداء إن القديم حيث أقيم ولا أريم ذا الابتداء أنت مجيري من الغرور ومن غرور داعي سقاء سد مكاني زدت أماني هب لي زماني بذي البقاء أنت سلوكي إلى المليك ما فوكي معطي النقاء أنت الجميل لك أميل أنت الرسول بلا جراء لك لساني مع الجنان ولا أداني كالشعراء أنت السبيل بك الوصول لمن ينيل خير الثراء أذبت عري أذبت غيي كم درعي كالكبراء خير الأنام فيك قلامي بلا ملام بل برضاء يا ذا الجميل يا ذا الفضيلة أنت الوسيلة لذي القضاء فيك سكوني إلى المتين بلا فتون ولا انقضاء خير العباد باب الأيادي نور البلاد أثنى رجائي أجبت غمي معوت ظلمي لي جد بعلمي داعي نجائي أجبت فقري لي سند سري من غير مكري ولا هجاء زكيت نفسي فككت حبسي.
أذهبت لبسي ضد ختائي، سند جاتي زدت هباتي، أبقيت ذاتي مع العطاء، لك رجوعي مع جموعي بغير جوع ولا خطاء، لك التفاتي يا ذا الصلات بعد صلاتي مع الثناء، عنك رضيت بك نسيت كما غنيت عن العناء، لك امتداحي يا ذا الصلاح يا ذا الفلاح يا ذا الغناء، فيك أنادي كل البلاد لذي العباد باني الغماء، فيك محوت.
Ginnaaw bi la fa mbooloo mi bàyyeekoo daal di dem ca Touba Jannatul Mahwa, fekk fa Serigne Mourtada Mbacke moom Serigne Saliou ngir ziyaare ko, mu nekk ziyaar bu kawe lool.
بلا اغتراب لك انتمائي، زهدت عابي عدت جنابي بلا كآبي ولا هباء، يا خير ماحي محا جناحي مع المزاح.
Kuréel gi ku ne xam na ne aljuma bu nekk dañuy jàng lim bu takk lool ci ay kaamil. Ci kër Serigne Mourtada Mbacke fi lañu daal di amalee jotaay boo xam ne laata ñuy ziyaara ci lañ jàng xatmu alxuraanul karim bi.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tahirin ajmain. Allahuma balliq sawaaba ma qara'naahu nuuruhu ma talawnaahu ila ruuhi sayyidina Muhammadin alayhi salaatu wassalaam. Allahuma balliq sawaaba ma qara'naahu wa nuuruhu ma talawnaahu ila ruuhi sayyidina Muhammadin alayhi salaatu wassalaam. Allahuma balliq sawaaba ma qara'naahu wa nuuruhu ma talawnaahu ila ruuhi sayyidina Muhammadin xaadimi rasul alayhi salaatu wassalaam wa ila arwaahi ashaabihi radiyallahu anhum ajmain wa ila arwaahi jamii'il anbiyaa'i wal awliyaa'i wal mursalin wa ila arwaahi aabaa'ina wa ummahatina wa ixwaanina wa asdiqaa'ina wa asaatizatina wa masaa'ikhina xaassa wa ila arwaahi jamii'il mu'minina wal mu'minaati wal muslimina wal muslimaati al ahyaa minhum wal amwaat ajmain haamatan wa ila jamii'i ashaabil xayraati minal mu'minina wal mu'minaati. Allahumma anzur man nasara diin waqsul man qasara al muslimin. Amiin ya rabbal alamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Barke Serigne Saliou, barke Serigne Mourtala.
Ginnaaw bi ñu jàngee xatmu alxuraanul karim bi ba noppi, am na kàddu yoo xam ne bàyyeekoo na fa ci jëwrin yi ak ki nga xam ne moom moo di Serigne Mourtada Mbacke.
Waa daaira ndawi Serigne Saliou jug liggéey takku ànd booloo ngir liggéeyal sëriñ bi te yàlla rek tax. Ñu ñëwoon di jaayante ak sëriñ bi, ñu liggéey ba noppi ñu ñëw ngir sëriñ bi ñaanal ñu, te lépp luñ fi ñaan rek yàlla ñu sëriñ bi defal tawfiix ak taysiir ci barkeb alxuraan ak xasida yi, ci barkeb Jaalibatu Daarayni. Ñoo ngi koy dagaan ci sang mbaax sëriñ bi. Ñun ñii suñu bopp ñu ni ñoo ngi fasante ak yow kóllëre goo xam te ni si yàlla bu mu dakk, yàlla na sax dakk ci barkeb alxuraan. Di ñaan rek nga ñaanal ñu Mbàkke ba liñ naal ci liggéey bii ni suñu borom def ñu matale ko, ànd kook yow ba lépp loo ñu ci sant ñu def ko, loo ñu tere ñu bàyyi ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax ci turu daayira ndawi Sëriñ Saliou ñi nekk ci biir réew ak ci biti réew. Xanaa di yeesalaat suñu njëbbal rek ci yow, ndax ñun comme ñun la suñu borom dippee daayira ndawi Serigne Saliou, ñu jaayanteeg Serigne Saliou jaare ko ci yow ak njabootu Serigne Saliou gépp. Di wax ne ñii kat ay gune la yoo xam ne dañoo takku ngir liggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou, ngir li Serigne bi waxoon jox leen ma ndaw ñi. Daanaka fi mu toll nii mi ngi yaatu lool Mbàkke, te biñ fi njëkk a ñëwit lim bi néewoon na lool, waaye Mbàkke gis nañ ñaani bu baax ak taxawaay bi. Saa su ne rek yaa ngi ñuy nemmiku ci turu daayira ndawi Serigne Saliou, te lépp lu ñu am tamit saa suñ gëstoo rek gis la. Ba tax na moo taxoon bi nga xamee ne ñii ñëw nañ ca Ngaabu gis fa liggéey boobu ñu doon set setal, ci la kenn ci ñoom daan ne war nañoo jël suñu ñaq def ko ci Ngaabu, te yàlla ak sëriñ bi rek tax. Ba tax na ñu tënkoon ko ci ay bureau ni daara ji doxe, mu toll ci 16 bureau, bureau bu ci nekk am na 25 nit jàpp 30. Ñu ne woon kenn ku ci ne li nga am saw ñaq te bëgg koo def ci Ngaabu nga génne ko ñu yóbbu ko Cheikh Abdoul Mourtala ibnu Serigne Saliou. Sàkkuwu ko ci ñun, laaj ñu ko tamit, waaye ñun ñoo bëgg jaayante ak sëriñ bi. Te Mbàkke lii ñu jaayante muy 10 tonni ciment xeeb nañ ko lool.
Ndax Serigne Sall da daan faral di wax ne jëf ju nangu rek borom xeeb ko. Te Mbàkke, bu ñu jógee fii dañuy duggaat àll bi wutiwaat leneen. Lépp lu ñu yor, Mbàkke, yaa ko moom. Soxna yi tamit nga ñaan leen bu baax, ay jàmbaar lañ, wóor na borom Touba.
Pas-pas bi mate na ko sëkk, waaye poos yi néewee na ko lool. Xol beet fees nga ci dell. Li nga xam ne yéene nañ ko, li nekk suñ kanam moo ko ëpp fuuf fuuf. Soxna yi nga ñaanal leen suñu borom may leen ay borom kër yu baax yu nangoo liggéeyal sëriñ bi. Góor yàlla yi nag, ñi nga xam ne yàlla dogal nañ ay tuut tànk lan te nekk ca place, suñ borom di gën a yokk seen wërsëg fan nekk, ba heure bu ñu leen wooyee ci liggéeyub sëriñ bi ñu mën a am luñ ko jëfale. Ndax am nañ yéene liggéeyal sëriñ bi, waaye lot nañ ci lool. Mbàkke, ñu lay dénkaat suñu bopp, di gën a joyal suñu cofeel ci yow. Ñun waa daayira ndawi Sëriñ Saliou, liggéey bii ñu fas yéene liggéeyal sëriñ bi jaare ko sa jëmm ji, Mbàkke, nga ñaanal ñu ci ba yàlla bu ci saytaane am wàll. Waaw, am nañ ci yéene lool, am nañ ci yaakaar trop nag, ndax bi ñu fi njëkkee ñëw ak nii ñu fi ñëwee wuute na trop. Waaw, lee ñu jaayanteet nag xeeb nañ ko lool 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 lool. Waaw, lépp rek ñu koy gën a feddali ak cofeel ci sa jëmm ji. Lii ñu defit nag dañuy feddali rek, ndax bi ñu njëkkee jaayante yow 600 la woon ak kaamil alxuraan ak kol. Waxtu wuñ fi ñëwee, su fi yàlla dogalee lu wërsëg wa toll ci ay milliards it, lii mooy jiitu. Noonu lañ ko fas yéenee. Nga ñaanal ñu bu baax a baax a baax. Yéene ji ñu nin ko bëggee waxee sax mënewuñ ko noonu, ndax wax dëgg yàlla bég nañ lool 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 lool, bég nañ lool lool lool, yàlla seere na ko. Sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen waa daayira ndaw yi Sëriñ Saliou. Sëriñ bi nee na moo ngi leen nuyu bu baax, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Sëriñ bi nee na moo ngi am mbégte bu baax a baax ci seen taxawaay bi. Di rafet la bu baax a baax a baax doxin wi. Ku ci nekk rek ak sab cër. Waaw, mu ne day mel ni liggéey jumaa bi kon seenub cër la, yàllaa leen ko jagleele. Ndax biñ ko tàmbalee ñu di ko doog a jox rek, ci mu dajeeg seenum ñëw fi. Ngeen sàkku ceen ne bëgg ngeen ànd ak moom ci liggéey bi. Kon xëy na day mel ni loolu bu leen ci keneen jiitu woon it du ngeen mën a egsi ci loolu yi. Waaye kon bi ngeen ceemee ba noppi tànn ko, kon loolu it day seenub cër. Te it képp koo xam ne jublu ngaa liggéeyal sëriñ bi, mu liggéey loola ci jumaa, xamal na la liggéey loo na la ci lim gën a fonk. Ndax kër sëriñ Tuubaa moom léppam jaamu yàlla la. Te it jullit lim ko jaral it ku ne xam na ko. Kuy julli ba julli ci géej. Li nga xam ne mu ëpp solo ci lim dénkaane muy jumaay Tuubaa ji. Kon fépp foo xamante ni jumaa nekk na fa rek te nekk ci yoon wi rek, day mel ni day dugg ci biir yoon wi. Te day mel ni day duggaat ci biir jumaay Tuubaa ji. Ndax kon daa batale woon ne dinañ ko liggéeyal jumaa ci Tuubaa. Kon fépp foo xam ne liggéey nañ fa jumaa rek, day aju ci liggéeyal jumaay Tuubaa ji. Kon buñ leen joxee liggéey jumaa ji ngeen taxaw ko, kon am ngeen li nga xam ne moom la sëriñ bi gën a taamu. Kon nag ngeen gën koo jàpp te gën koo fonk. Ginnaaw da ngeen a bëgg a liggéeyal sëriñ bi, am ngeen ko. Am ngeen lu ngeen mën a liggéeyal sëriñ bi. Ndax nit jóg na di wut lu baax.
Ndax nee na nit jóg na li di wut lu baax. Daje koo xam ne da ko yóbbu ca safaan ba.
Nit warta naagu, waaye nag njort mën na cee rafet bu baax.
Kon li ngeen nekk ni xëy na nit mënta wërta mën a naagu, waaye njort mën na ci am bu baax a baax. Kon nag ngeen gën koo jàpp te gën koo fonk bu baax a baax a baax. Ndax liggéey bi moom yemut ci lii rek. Ndax yeneen i liggéey ngi fi. Ndax fa ngeen jógee nii rek loola tegtal la fi. Te loolu benn la ci yenn daara yi, te yeneen daara yi am na ay liggéey yu fa nekk te fa liggéey ba gën a ëppee, gën a yaatu. Kon nag ngeen xam ne bu baax sas wi yaatu na. Liggéey bi it bari na lool. Te ngeen jàpp ne lu ngeen wax, li ngeen waxoon rek, li ngeen def lu ne. Lu ngeen ci def rek ni ngeen ko xeeb te waajal lu ëpp loola. Te képp koo xam ne xas nga jaayante ak taalib moom roon rek nga war a def. Ñu gën a góorgóorlu te gën a farluwaat bu baax a baax. Ndax sëriñ bi defal ñu ci ndimbal ak tawféex bu baax a baax. Ba liñ ci yéene Yàlla defal ñu ci lu faaxu suñ njort. Nee na moo ngi santaan ñëpp tey gërëm ñëpp, kàddu yi loolu rek la woon. Waaw, ndaw yi sëñ Saliou, waaw. Nee na daayira bi comme ndaw yi sëñ Saliou lañ ko tudde woon, nee na dafa bëgg ñu tuddee ko Tasawudu Sixaar. Ginnaaw ay ndaw ngeen te sëriñ bi def na téere bu tudd noonu. Kon nag nee na na ngeen barkeelu ci tur woowu rek nag. Sëriñ bi nee na kon bis ñu ngi tey jox na leen ab tur, tudde leen Tasawudu Sixaar. Waaw, tur woowu nag jamono yi fi njëkkee ñëw yéen a ko doon sàkku. Ba ngeen ko ko laajee nee na na ngeen ma ci déglu. Comme bi mu ko dikkalee nag jot ngeen ci. Tasawudu Sixaar moom yaakaar naa ñi jot a gëstu xam nañ la muy aw tegtal. Sëñ Xaadim mi yooyu yóbbul ndaw ñi. Comme ne da ngeen nekk ci liggéeyu sëriñ bi ñu tudde leen Tasawudu Sixaar, seen xel war naa dal bu baax a baax. Te ngeen gën a góorgóorlu bu baax a baax ci liggéey bi. Wax na jërë ngeen jëf.
Li ngeen say seen bopp muy buub ak root, bari waa na ko sëriñ bi bëgg a dimbali ci la lay jaarale, maanaam yóbbu nit ki ci góor yàlla yi, buub ak root moo ci gën a gaaw. Gannaaw nag yéen féetale ngeen seen bopp ci loola, ci buub ak di root, loola la ngeen ci am pësteef. Maanaam nii la ko sëriñ bi waxee rek, tur boobu la tuddee nag moom Tasawudu Sixaar moom moo yóbbul ndaw ñi. Ginnaaw ndaw yi Sëriñ Saliou ngeen mu tudd leen Tasawudu Sixaar, lépp yegg na kon. Waaw, jërë ngeen jëf.
Ginnaaw bi ñu ziyaara Serigne Mourtada Mbacke moom Serigne Saliou, mu nekk ziyaar bu kawe lool, mbooloo mi yépp amaat mbégte, jàjjuwaat, dolleekuwaat, rawatina soññe yu am solo yi nga xam ne bàyyeekoo na ci jotaay bi. Amal nañ fa benn jotaay boo xam ne jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñoo jiite liggéey bi leeral nañ kuréel gi nga xam ne moo di ndawi Serigne Saliou ni nga xam ne noonu lay doxee. Ci fàttali, kuréel gi ñu ngi liggéey liggéey yu am solo jagleel ko Serigne Saliou Mbacke, jaarale ko ci ki nga xam ne moo di Serigne Mourtada Mbacke mii di doomam. Ndax kuréel gi sax aljuma bu nekk ñoom ñooy setal jumaay Serigne Saliou ji nga xam ne moo nekkee jannatu, boole ci ay limu kaamil takk yoo xam ne dañu koy jàng.
أنت حبيبي يا من حبيبي بلا عيوب ولا سباء، يا خير واعي يا خير راعي يا خير داعي لذي السماء، صلى عليك بمن لديك مزن عليك عند الرماء عليك.